Ginnaaw bi nga xamante ni feebar bi di coronavirus dugg si na fii ci diwaanu Sénégal, tey beneen doomu aadama nekk xale lu góor ñàkk bakkanam, tolloon ci 37 at ñàkk bakkanam. Ki ñàkk bakkanam mu ngi dëkkoon fële nga xamante ni moom moo nekk ci Rëbës fee ci diwaanu Dakar. Ginnaaw bi nga xamante ni kat hospitalisé woon nañ ko fële ca hôpital principal. Démb bi 23h55 jotee fii la doomu aadama bi ñàkk bakkanam, yóbbu lim ñi ñàkk seen bakkan ginnaaw feebar bi ganisee fii ci Sénégal ba léegi toll ci 12 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. Ci diirum 3 fan, Sénégal ñàkkale na lu tolloo ko ñetti doomi aadama ci diggante altine, talaata ak àllarba bi nga xamante ni moom lañ nekk. Sénégal ñàkk ci ñetti doomi aadama. Ñu woyandeg yéen rek ak li nga xamante ni moom mooy limu bés bi. Tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw yi ministère de la santé def déclaration wax ne def na lu tolloo ko 1182 tests. Ci 1182 tests yooyu, am na 100 tests yu xamante ni dañoo positif, am na 104 tests yu xamante ni dañoo positif. Si 104 tests yooyu noonu, am na 100 yu xamante ni ay contacts suivis lañ. Ci contact suivi yooyu, am na 4 yu xamante ni ay cas communautaire lañ, maanaam ay doomu aadama yu am doomu jàngoro bi te xamuñu ku leen ko wàll. Benn nekk fee ci diwaanu Pikine, beneen ñu nemmeeku ci fële ci benn tali, beneen ñu nemmeeku ko fële ci diwaanu Sédhiou, ba ca des ñu nemmeeku fële ci nga xamante ni ci dooy diwaanu Vélingara. Ba fi ñuy wax ak yéen nii, Sénégal faj na lu tolloo ko tey 23 guéris, maanaam 23 doomi aadama yu nga xamante ni wér nañ ginnaaw bi leen feebar bii di coronavirus dalee. Lu tolloo ko 6 cas nag, fi mu toll nii seen état dafa grave, maanaam 6 doomi aadama seen cas grave na fi mu toll nii ba jéggi dayoo. Ñu ngi leen a teg fee nga xamante ni moom mooy ci hôpital Fann ak ca hôpitalu principal. Di leen xam ne nag ne lim ñi ñàkk àdduna toll na ci 12 doomi aadama, maanaam 12 décès. Li moo gënoon a fës ci ëtt yéenekaay yi, di leen jox dig daje ci yeneeni xibaar.